Point de presse la ñu defal. Balla Gaye 2, ñaari question. Balla, ñaari question. Balla Gaye lutteur qui man.
Porte-parole ngi looy laaj porte-parole.
Ndigal a taxaw ci kanam.
Da ngeen war a arrière rek bu baax. Non, buñ poussé rek bu baax.
Ngay empereur bi. Empereur. Gars yi, ay ñu wàccee kàddu yi waay.
Ampleur baa ngi, mais journaliste yi may leen ñu xool leen. Xool leen journaliste yi, xool leen journaliste yi. Xool xoolal l'ampleur. Mais wuy ma. Ndigal war nañ gars yi arrière organisé.
Yàlla may
Waaw. Gars yi organisé. Waa def leen ndànk rek. Wuy ma. Jara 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 ndigal dagal na leen arrière ba pare ñu jël ñu ñëpp baax.
Yàlla dogal moom bis bi
Ndigal. Ndigal. Ndigal yow rocceeku rek bàyyi ñu ndigal.
Préparé
Journaliste yi def leen ndànk, def leen ndànk.
xam làmb ku nekk rek dafa bëri mag roi des arènes mën nañu ko soso en tant que école
Aliou yaa ngi amul benn problème.
man nga am
Ah ndigal ndigal la organisé booy.
incha Allah même ko maîtriser mu
Ah ci sa bopp.
Làmb moom da ngay préparé lépp rek.
Damay ruube am jaga ah.
Am nañu yaakaar ne préparé na lépp, préparé na lépp, dañuy xaar incha Allah ba bi subee rek loolu en tant que mag, en tant que mbokk,
Buñ aniyeeroon ñëpp dinañu am te kenn du sonn, affaire dina nice, mais ku bëgg ñëw sos affaire yi bu boobaa du baax.
Yàlla ñu ko jàmm comme ni ko jëf laa bi ko ñaanale waa réew mi, Yàlla ko suñu borom
Sénégal yëpp dañoo wax combat Balla Gaye troisième fois nag ngir ñoom ñaar ñu bëri, dafa mel ni amateur yi
Làmb moom kenn du ko forcer kenn. Li war a taxaw mu ngi ci loxo Yàlla, li war a am mu ngi ci loxo Yàlla. Li ma mën a wax mooy dàq ma kenn, bawuma kenn. Làmb mooy suma métier. Su ma jël à ñetti yoon su ma jël trois mais ku ma Yàlla jox ma jël ko, waaye musuma laaj kenn encore une fois lu leer. Li ma def ci làmb dépassé naa ko, waaye daal làmb waaw, ñun ñëpp ay xarit la.
Tegal garaaw.
Yàlla baax na daal, man xaw ma dara. Non, man combat maa ngi war a jaar man du ma la ci laaj. Yaakaar am leer na, am naa kilifa boo xamante ne bu jëloon tey avance bi yóbbu ma ko, bu ma demee damay bañ.
Jili jili ñu ngi wax kalaaf bi waaw.
Doxewuñ noonu ci làmb, doxewuñ kilifa boo xamante ne dañ ko am rek yóbbu ñu ko, loolu doxewuñ noonu. Kilifa buñ ko am mënu la gis côté bépp lu ñu ci wax tout le temps muy xool suñu intérêt, tout le temps muy xool ñu avancé. Kon donc ñun bu ñu demee suñu ginnaaw sax ñu jël dañ koy am kilifa, am nañ kilifa bu ko xam après bu ko mais mën na kilifa. Donc lu ñu jël baax na, lu ñu jël baax na, lu ñu jël sax moo jël ñu jël. Donc ñun doxewuñu loo xamante ne joxe bopp la ci làmb ji, non. Man doxewuñu su war a joxe suñu yëpp man te xam naa ne waaw ku ma déggal laa.
Modou Lo saa yu buggee noos ci làmb dem mais Balla saa yu buggee noos ci làmb dem
Non, làmb la rek, xam nga affaire bi loolu sax làmb la rek, làmb la.
Mais jili
Loolu.
ku bëgg mu dellu fii maanaam avant lay doon.
Jéegi dañu gis ne Balla def dafa.
Naa la.
Yàlla Yàlla nangu ziar, maa ngi leen di baax.
Balla, ñu jëm si le 8 janvier, matinale des sports, muy am un an. Ñu bëgg si sa teewaay, lan ngay wax d'abord si matinale des sports?
Waaw, d'abord félicité leen avant tout. Ba Yàlla dogal ngeen def un an ci liggéey bi.
Waaw.
Gis nañ liggéey bi rafet na te yéen a ngi soppali làmb, yéen a ngi defar làmb. Donc yow ku la xam-xam ne wax dëgg Yàlla carrière mbër yëpp fekkee nga ko. Ñu naan champion ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Donc loolu dañ ciy sawar di ci teew parce que loolu c'est normal. Képp ki nga xamante ne rek yaa ngi doxal làmb, ñun dañuy pare pour ànd ak yow.
Incha Allah.
Donc incha allah daal maa ngi leen di ñaanal Yàlla na dem ay année année ba leen xaj.
Aha.
Incha allah dinaa fa teew ñëw ñu waxtaanee làmb incha allah.
Aha. Mës nga seetaan matinale des sports?
Waaw, dama koy saan kay, maa ngi
Da nga koy seetaan. Ban émission moo la si gën a marqué?
ñaar yëpp neex na ma.
Ah ah.
Bi ma gis yaa ngi invité mbëri, maa ngi saan Boucar mi, maa ngi koy saan, maa ngi lay saan, maa ngi saan Demba, maa ngi saan Lamine, maa ngi saan Bës, ñëpp maa ngi saan.
Aha. Jërëjëf. Aha. D'accord.
Donc vraiment macha allah Yàlla Yàlla.
Jërëjëf. Merci.
Mais tey naka bés bi tey, sa rak, sa doom, sa poulain di bëre rek combat capital diggante mag Ama Neex.
Waaw, du ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam parce que nekk na combat boo xamante ne fu mu ko mën a yóbbu sori na, dina sori. Donc wax dëgg Yàlla nag liggéey na lépp lu ko war.
Ndeysaan.
Léegi nag nañu ñaan Yàlla, Yàlla mottali ñu des, mais lépp lu war rek def na ko wax dëgg Yàlla au niveau.
Ndeysaan. Yow nag si lan nga ne?
Man maa ngi nii nekk.
Coow li bëri na de.
Coow li ban coow la?
Avance yi.
Ah waa, xëy na bu ñu jotee avance ak bëre, mais jotaguñu avance.
Modou Lo dégg nañ ne jox nañ ko avance 50 millions liquide.
Ah
Boo ne dañ ko demal wuti. Te il paraît que yow bokk nga ci ay plan, ay choix am. Loolu lan la lay def?
non, man mbër mënu bokk son plan.
Non, yow yaa bokk ci ay plan moom.
Waaw, man mbër du ma bokk son plan.
Waaw. Waaw.
Man kenn du ma diriger, kenn du ma xool naa damay xool heure bu ma neex di bëre.
Waaw. Ok.
Déedéet, non non, c'est pas ça.
Ah. Mais pare, mais yow pare nga.
Non, man lamb laa fi nekkal.
Man xam naa physiquement pare nga.
Man fu Bokar, man lamb laa fi nekkal.
Waaw.
Li amateur yi bëgg, supporter yi bëgg, moom laa bëgg. Waaw,
Li nga waxoon ci nga nekk ba léegi.
ci laa nekk ba léegi
Couronne beeg empereur bi nga bëgg nga soxla.
incha allah, incha allah.
Roi des arènes ak empereur. Maa ngi lay bëggee.
Jërëjëf Balla.
Yaakaar naa ni tey combat bi bokk ci combat bi nga xamante ne nii am na lu mu joué si carrière ngeen préparé ko waaj ko ànd ak moom tey noonu la ko waajee.
Waa caat di ko ñaan ndam, ñaan doom la, xale bu yaru la, gëm lu muy def la, xale bu respecté lu muy def. Ku ko gis xam ne liggéey na. Ñaan Yàlla, Yàlla mottali, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam barke bi salaa salaam. Encadré nañ ko lépp daal li ci war. Am na ay mag, am na ñuy kii yoo xamante ni ñooñu ñoo ci gën a ndaw, ñoo ci gën a ndaw. Te ku ñu xool xam ne Mbaye Sarr mooy suñu kilifa, ñeneen ak ñeneen. Donc ñun dañ ñëw ñoo ko jaar lépp lu ko ko ñaan Yàlla Yàlla.
Mais adversaire bi muy bëree moo ko si làmb expérience si làmb ñu bëri ne li muy freiné na ñu bëri yoo xamante ni fukki la leen freiné. Tey est-ce que Sadio Darba bu ñëwee ni mu doon ñëwee ay borom dina tey du yëngu?
Incha allah bii moom du xale bu ñuy freiné bu neexee Yàlla.
Ah,
Incha allah du xale bu ñuy freiné.
Ama Neex lay bëreel de.
Waaw, ama neex xam nañ ko, donte ne du ñu sax ama neex suñu doyen la ci làmb, mais am na lu ñu xam ci moom.
Ah, xam nga, mais nag gars yi dama dañ Balla, coow li bari na de.
Waaw, mais Balla moom yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam.
Ah, gars yi dinañ empereur ak roi, ñi naan non non, empereur roi bi du yoon, doy na doy na.
Non non, mooy loolu, mooy loolu.
Ah, yaa.
Waaw,
Mais Balla, est-ce que xam nga ne suba ngay def 19 ans sa carrière si lamb? 2 janvier 2006, suba le 2 janvier 2024 25.
20 ans wala 19. Ah bon?
Est-ce que xam nga ne suba ngay mooy sa anniversaire 19 ans si lamb? Loolu la lay def si 19 ans yi nga jël fi trophée ANPS, jël fi roi des arènes, jël fi empereur. Tey sa bilan boo ko doon def sa carrière, le lion de Guédiawaye.
Waaw, man nag xam nga làmb, man dañ maa préparé ma pare ñëw dugg si, ñëw mën a dugg ci làmb.
Aha. Aha.
Dañoo mën ay kilifa yoo xamante ne boo gisoon loolu yëpp tey ñu am ko ci làmb, mooy ñun dañ ñoo préparé 3 ans ba 4 ans ñëw rek après dugg ci làmb, jàngal ñu lépp.
Sama kanam. Aha.
Moo tax lépp yomboon ñu macha allah.
Aha.
Peut-être ñu ngi ciy sant Yàlla.
Waaw.
Kooku maa ngi koy sante suma turandoo ak suma papa, te ñoom ñooñu do encadré.
Ndeysaan.
Yàlla yërëm leen te xaare àjjana.
Amiin.
Mais loolu daal mbégte la.
Mbégte la.
Kenn ku nekk yaa ngi koy ñaan Yàlla, te képp ku ko bëgg ñemee liggéey rek Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin. 19 ans yi nan nga ko nar a féetee suba?
Non dara, damay bàyyi ba bay bàyyi làmb rek féetee ko. Actuellement mënu nga wax féetee dara.
Ah, d'accord, jërëjëf.
Di kàlla waay.
Jërëjëf.
Balla ngoog bari jàmm. Balla ngoog. Balla ngoog.
Non, doy na nag yéen tam mënuñu chaque fois rek ñeneen ñëwaat.
Pare nañu.
Arrêté.
Ay yow interview ngay terewaate wala sécurité bi sax ngay tere.
Non, man damay liggéey, mais yéen mën leen chaque fois rek ngeen ñëwaat.
Balla ñoo ngi koy yóbbu. Balla le lutteur qui dérange. Balla fu mu jaar bàyyi fa ay traces. Balla Balla moom yéeg ci kaw tribune bi. Naan Balla. Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye.
Ma pat la ma tëgg. Ma pat la ma tëgg war ma fay 1500.
Abdou Aziz. Aziz Ndiaye. Aziz nuyu naa la. Aziz nuyu naa la. Aziz namm naa la. Ñu bàyyi ko mu naan ba pare. Waa jàngook. Sëñ Babacar ngoog. Gaynde. Gaynde ak. Oho gaynde ngoog. Ndeysaan. Gaynde ngoog. Walla ngeen baal ma de grand. Grand baal leen ma de. Elimane bàyyi nga ma de. Elimane yaa ma bàyyi. Mais maa ngi waaj a xew sa